البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, moo xam ci YouTube wala Facebook wala WhatsApp wala bépp jumtukaay bu ngeen ko mën a jotee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñu Borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba mu àggale ay naalam ci lislaam te ñaan ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu la ñu koy ñaanale mbooleem xulafaaw yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen. Dellusiwaat nañ ci seen jaar-jaari mag ñi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen. Di leen jéggalu bu baax nag, rawatina ci gëj gu ngeen ko gëj a jot. Ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Xam ngeen ne waxtaane woon nañ Mamor Jaara borom Saam radiallahu anhu. Bu ñu jumul sax, moom la ñu ubbee woon suñu émission ci première ci jaar-jaari mag ñi. Xam ngeen ne ñoo ngi waajal bisam, incha allahu rabbi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yóbbu ñu ci, ñu dugg ci ci bismillah, génn ci ak alhamdulillah, te lépp luñ ci def suñu Borom nangu ko. Dañuy wax ne hinda zikr zalihina tansilu rahma, bu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi, suñu Borom day wàcce yërmandeem. Te it képp ku waxtaane nit ku baax, danga mel ne ku ko dundal. Mamor Jaara borom Saam radiallahu anhu nekkoon jëmm joo xam ne ku daan dundal lislaam la, nitu lislaam la woon, waaye nit la woon koo xam ne lislaam du ko fàtte ndax liggéeyal gu mu liggéeyal lislaam. Nekkoon koo xam ne sunni la woon, nitu sunna la woon, waaye doonoon koo xam ne ku ragaloon Borom bi subhaanahu wa taala la. Nekkoon jëmm joo xam ne ku maandu la woon, waaye bokk ci askan yoo xam ne bu ñu ko tuddee rek, xel yépp dañuy jàpp ne moom kat ndekki kon nii la waroon a mën a mel. Ndax buñ nee Mamor Jaara, ñu ne doom la ci Maam Mor Anta Sali ibnu Maam Maharam ibnu Maam Balaysa ibnu Maam Maharam Mbàkke, waaye tamit nekkaat doomi Soxna Jaara Maam Mariama Buso, bokk ak Serigne Touba lépp. Serigne Touba radiyallahu anhu, ñi sant Mbàkke, Mamor Jaara moo ci gën a bokk ak moom, ndax boo tuddee ñenn ñi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, waaye moom Mamor Jaara dafa bokk ak moom Maam Mor Anta Sali ba noppi wëlbatikuwaat bokk ak moom Maam Mariama Buso Jaaratullahi. Kon ñoom ñoo bokkoon lépp. Waaye mu doonoon koo xam ne nit la woon koo xam ne ku fonkoon lislaam la, moom Mamor Jaara. Nit la woon koo xam ne ku mënoon alquran la. Man alquranam nga taxoon na ci jamonoom képp koo xam ne mokkal nga alquran, dañ lay yóbbu ci moom. Moom mooy seede, bu la seedeelee sag mokkal rek, am nga lijaasa bi wane ne yow dëgg-dëgg mokkal nga. Ndax lan? Li ko suñu Borom mayoon ci alquran, waaye mag ñi ni ñu ko fonke woon lool. Doonoon koo xam ne aabid la woon, waaye nekkoon waari jaamukatu Yàlla, nekkoon nit koo xam ne ku sàmm la woon. Loolu taxoon na ca mën a jaamu Yàllaam nga, waaye nekkoon ku sàmmoom ka tax na Mamor Jaara kenn mësu koo dégg ci lenn. Waaye doonoon na koo xam ne ku bari ay turandoo la, waaye ku bari ay tur la, ndax mi ngi tudd Muhammad, waaye da nga dégg ñu naan Mamor. Lu tax? Mën a jaamu Yàllaam, waaye nekk gu mu nekkoon kilifa, ndax suñu réew mii mag ñi dañuy daan def ñi mënoon a jaamu Yàlla ci ëpp dañ leen daan woowee Moor. Daan nañ ko woowee tamit Serigne Mbàkke ngir la mu nekkoon Mbàkke. Moo tax ay turandoom yu ci bari, ñenn ñu leen Serigne Mbàkke, ñenn ñu leen di wax Mamor. Ku ci dem ne Serigne Mbàkke jenn, xam ngeen ne moom lañ ko tuddee. Waaye tamit ku ci demee ne kii Serigne Sambay radiyallahu anhu, moom itam ñu ngi ko tuddee Mamor Jaara borom Saam. Mu doonoon koo xam ne jaamu ko Yàlla la woon. Loolu taxoon na daan na naafila guddi gu jot 100 rakkaa, waaye di naafila alquranul karim gi yëpp, kaamil bi yëpp. Kon loolu day wane ne Moom ku bu ñu nee sunni yu la, dana xel yépp danañ dem ne ah, moom kat li tax ñu ne sunni yu la, ku ko jëfe la. Ndax bu ñu waxee sunni yu mooy koo xam ne daf daan dox doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom daf ko wax ne ko ah, jógal ngay julli ci guddi gi. Moom nag mu jël dundam gépp, guddi gu jot mu julli 100 rakkan, kaamil alquran ba mu jeex. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, ba ñu ko laajee ne ko waaw, lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dane kaana xuluquhu alquran. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy alquran. Maam Mor Jaara ay jikkoom mooy alquranul karim. Loolu tax na mu nekkoon ku mënoon a jàng alquran, waaye ku mënoon a togg ay ñam di ko joxe. Te xam ngeen ne loolu melokaan wi suñu boroom di tagge jullit ñi la. Waaye dana am kuréel boo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar danañu dugg sawara. Te li tax ñu dugg sawara mooy bàyyi woon julli gi, bañ a joxe aw ñam. Te Maam Mor Jaara yooyu dafa bokkoon ci tabiaam, nga xam ne jikkoom la, muy mën a julli waaye mën a joxe aw ñam. Ndax suñu borom mi ngi ñuy nettali ci alquran, dina am kuréel boo xam ne bu ëllëgee dañuy dugg sawara. Bu ñu fa duggee nag, seeni mbokk yu dugg aljana dañuy wax suñu borom ne ko ah, ñun dey dañoo xamoon diw ak diw ak diw, waaye daal dafa mel ni ki ñoom dañu leen a gisul aljana, ña nga sawara. Ñu bëggoon nag nga may ñu ndigal ngir ñu dem seeti leen. Borom bi subhaanahu wa taala ne leen am ngeen ci ndigal. Ñoom bu ñu àggee la ñuy wax seen mbokk yi, dañ naan leen maa salakakum fii saqar? Waaw, yéen lu leen sóob ci sawara wii di saqar? Xaalu, ñu daal di toon ne lam naku minal musallin wa lam naku nuthimul miskin. Ñun kat ba ñu nekkee àddina daawuñu julli, daawuñu leel ñi nga xam ne ay miskin lañ. Maam Mor Jaara nag nekkoon koo xam ne ku mënoon a julli la ba ñëpp xam ko, waaye doonoon koo xam ne ku mënoon a togg aw ñam la di ko joxe. Ba loolu tax na ba demee ci marché Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim, ma ngi ko fay wax, ma ngay wax ne Maam Mor Jaara day mooy koo xam ne ñi ñàkk ñëpp dañ daan def ay kuréeli kuréel di ñëw ci moom, mu di leen di jox ci wërsëg wi ko Yàlla wërsëgal. Nee na loola moo xam ci jamono yi tabe la, maanaam jamono bu yomb la, jamono bu am yomb la, wala jamono boo xam ne am dafa jafe lool. Kon loolu day wane ak mën a joxeem. Ba demee Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim marsiyal na ko, tagg na ko ci ak mën a joxe ak mën a dimbuleem. Waaye tamit boo demee ci Cheikh Mouhamadul Lamine ibnu Cheikhul Khadim radiallahu anhu, mi ngi tagg Maam Mor Jaara radiallahu anhu ci ak mën a jaamu yàllaam, waaye ci lim summikoo ci lépp lu mën a doon. Waaye ma ngi koy tagg tamit ci ak tab. Ma ngay wax ne tajarrada li taatin fi dahri kullihi wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Mu ne Maam Mor Jaara daal mooy jëmm joo xam ne lépp la wanoon ginnaaw, bu amee lenn lum jublu, nee na loola daal mooy ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na Maam Mor Jaara, nee na ak tabam dafa mel ni ki rek taw waame boo xam ne day sotti, nga xam ne néewul fii laa jëm wala fële laa jëm. Loolu day wane ne kon Maam Mor Jaara ab tab la woon. Boo demee Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, nga xam ne ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, ñoo bokk Mbàkke, ñoo bokk lépp, moom itam tagg na ko ci ak tab, waaye tagg na ko ci ak mën a jaamu Yàlla, tagg na ko ci ay ngëneel yoo xam ne Yàlla defal na ko. Moo tax Cheikh Ibrahima Faati ma ngay wax ne Maam Mor Jaara daal nadbun saxiirun baada fadailuhu jammul ataayaahu bal ashqa min addiyami. Nee na jëmm la joo xam ne ak tabam siiw na, ñëpp xam nañ ko. Nee na mooy koo xam ne ay ngëneelam tamit nëbbootul, dafa feeñ ba ñëpp gis nañ ko. Nee na ay mayam tamit dafa dajaloo, maanaam ay mayam daal ci wàll yëpp suñu borom may na ko ci, waaye moom itam amut lenn loo xam ne tëjal na ko nit ñi. Nee na Maam Mor Jaara mooy koo xam ne ñii tabe ñëpp bu ñu doon xool ka ci gën a tabe, nee na mooy Maam Mor Jaara radiyallahu anhu. Olof yi nag dañuy wax ne bu ñu nee nit baax na, dañuy wax ne ndax mbokk yaa ko wax, te ñi ko seede li lépp ñii ay doomam lañ, ñii ay mbokkam lañ, ñu bokk lépp. Waaye Maam Mor Jaara doon jëmm joo xam ne royukaay la ci menn mbir moo xam ne amee na ko ci lislaam gi yëpp. Loolu mooy lan? Nit koo xam ne dangaa nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala. La ko waral mooy moom ak Cheikhul Khadim ni ñu bokke Maam Mor Anta Sali, bokke ko Maam Mariama Jaaratullahi. Waaye Serigne Touba li ko Yàlla may lépp, Maam Mor Jaara da koo nangu. Seetal loolu, mu doon loo xam ne doon du ne kii maa ko njëkk ci àddina ci wàllu saahir. Ndax xam ngeen ne Maam Mor Jaara dañuy wax ne mi ngi gane àddina ci atum 1845, am na ñu wax ne ci atum 1850. Xam ngeen ne taarix léeg-léeg dafay wuute. Sëriñ bi ñëw ci atum 1852, am ñu ne 53 ci gàddaay gi, ci atum bu dee gàddaay gi ci atum 1270, na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee woon ne xat wulidal xadimu man xat saraha sariatul muxtaari ama sharaa. Waaye mu doonoon koo xam ne ku nanguloon Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne li ñuy wax alxaqdu wala asad jegewu ko. Kon loolu day wane ne donn gu mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jël gu mu jël ci jikkoy turandoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba borom bi subhaanahu wa taala doon ko tagg ci jikko yu rafet. Loolu dafa nekkoon ci Maam Mor Jaara. Te yonent bi xam ngeen dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man kat dañu maa yónni woon ci yéen ngir ma mottali leen jikko yu rafet yi. Loolu moo tax mook Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñu nekkoon benn. Loolu doon na tax sëriñ bi daan na wax ne Maam Mor Jaara day am na tawfiq, ndax jaam ñi li ñuy bari bari man la ñuy diglu, man Ahmadu. Waaye nag jaam ñi li ñuy bari bari, man Ahmadu kat Sëriñ Mor Jaara laay diglu. Kon day mel ne ki ñoom seen ànd boobu ak bokk gi ñu bokk, borom bi subhaanahu wa taala xam na ne ci ak xamam nga xam ne moom mooy alim te mooy xabiir, gëm xam na ne ñii rek ñoo war a mën a ànd. Loolu moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu fonkoon ko lool, ba tax na waxoon na ci moom la mu waxoon ci Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, waxoon na ko ci Ibrahima Faati borom Daaru, ndax waxoon na ne Maam Mor Jaara day képp koo xam ne ànd nga ak moom, nee na Yàlla dana la fay, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama dana la fay, man Ahmadu danaa la fay, te it Sëriñ Mor Jaara dana la fay. Kon loolu day wane ak jagle goo xam ne am na ko. Loolu moo tax sëriñ bi da koo fonkoon lool, ba tax na bi mu génnee àddina ci atum 1921, am na ñuy wax 22, waaye xam ngeen ne taarix léeg-léeg mu wute rek, waaye am na ñuy wax 21, li ci gën a not loolu la ñuy wax. Bi mu génnee àddina, sëriñ bi dafa yebal Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, nga xam ne moom aalim la, nekkoon borom xam-xam, nekk koo xam ne ku jàmbaare la, nga xam ne am na ay xusuusiyaat moom Sëriñ Mbàkke Buso, ndax am na xusuusiyaat Sëriñ Touba moo taxaw Sëriñ Touba radiyallahu anhu, taxaw Maam Mor Jaara, mag ñu bari suñu borom melal ko ni mu ko meloon, mu nekk aabid di waari, waaye nekkoon zunni yu, nekkoon taqi. Sëriñ Mbàkke Buso moom la sëriñ bi yebal mu taxawu ko taxawu goo xam ne gu am solo la, gu mucc ayib. Loolu tax na sëriñ bi radiyallahu anhu daan na digal mag ñi, di leen wax ne leen dee leen dem di ko siyaare ji, dee leen ko siyaare ji lu baree baree bari. Sëriñ bi radiyallahu anhu moo digle bi mu génnee àddina ñu denc ko ci Mbusoobe, ndax daan na wax ne sëriñ Mbusoobe kat ba mu génnee àddina ba tey mi ngi may laaj wéttal. Loolu moo tax nag ma yebal ko fa ngir ñu denc ko foofa, ndax Sëriñ Mor Jaara mat na wéttal ci lépp. Sëriñ bi radiyallahu anhu digle ñu denc ko foofa nga xam ne mooy Mbusoobe, ci armeeli Mbusoobe. Waaye xam ngeen ne sëriñ bi ni mu digle woon ñuy dem waxtu wu nekk di siyaari Sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhu, sëñ Maam Mor Jaara, loolu taxoon na waxoon na ko sëñ Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ne ko dema fa demal di ko siyaare, waaye boo mënee na nga koy def par semaine bu nekk nga dem fa benn yoon, su fekkente ne mënoo ko tamit weer wu jot nga dem fa. Kon loolu day wane ne li wolof yi di wax ne kóllëre day féete ginnaaw, te xam ngeen ne kóllëre borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy ñaax ci jullit ñi, ndax dafa bokk ci jikko yi. Loolu tax na sëriñ bi radiyallahu anhu kóllëre gim fasante woon ak Maam Mor Jaara seenug dund da koo matal ba ni mu génne àddina, mu taxaw ko ci ginnaawam, waaye digal njabootam, digal ay taalibe waxtu wu nekk ñuy bàyyi xel Maam Mor Jaara radiyallahu anhu. Loolu moo taxoon mu wax sëriñ maam Cheikh Anta borom Gaawaan ne ko dee fa dem di ko siyaare. Maam Cheikh Anta saxaloon na alxames bu jot mu dem siyaare ji Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu. Waaye noonu mu daan demee ci Maam Mor Jaara alxames, aljuma mu ñëw siyaare ji ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Bi nga xamante ne dem na ba ak magam mayetu ko ko, mu dal di yabal doomam Sëriñ Moustapha Ceytu muy taxaw loolu. Kon day wane ne mag ñi gis nga seen kóllëre dañu koy continuer, bu ñu demee ba mënatuñ ko tamit dañuy wut ku leen fa nekkal mu nekk seen naib. Kon loolu ak royukaay la. Waaye Maam Mor Jaara tamit loolu day wane ne moom liggéeyal gi mu doon liggéeyal Yàlla suñu borom da ko cee fay, ndax xam ngeen ne ñu baree baree bari ci yoon wi moo leen jàngal, ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Qadim, nga xam ne lu bari moo ko ko jàngal, rawatina ci tawhid. Nga xam ne Serigne Moussa Ka dégg nga ba muy wax ñi nga xam ne borom daaru moo leen jàngal, ma nga wax ne Alhaaji Fàllu nga woon fa Mbàkke, Cernoo ko mottali bi xëyri sakki. Maanaam di wane ne bi mu jógee ci Maam Mor Jaara ñëw na Cheikh Ibrahima Fati mu jàngal ko. Kooku mooy Maam Mor Jaara radiyallahu anhu di magi mag. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te yërëm ñi nga xam ne ñooy ay njabootam yu jiitu, te taas leen seen barke te waral leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu boroom may ñi nga xam ne ñooy ak njabootam li gën a sës ci moom, donte ñëpp njabootam lañ, ndax nit bu baaxee képp ku baax sa njaboot la, waaye nag lépp lu gën a jege rek gën a yey. Kon ñoom itam ñi nga xam ne ñooy ay sët Ak bokk ci moom di ko taxaw ñoom ñëpp, rawatina taxaw bis bu màgg bii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yàlla na suñu boroom may leen kattan, dafa leen ndimbal ba ñu am ko nu kawe ni nga xam noonu lañ ko bëgge ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Lu jub ñu sant Yàlla, lu dëng ci ki ko doon jéem la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم.